Billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Alhamdulillahi daam kay daa war ci bépp murit guddeeg bëccëg ku ne naa alhamdulillahi. Wa baxda, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokk xadduna bi, fu waay nekk tey dégg sunu kàddu tey jaare ci leerlu, ñu ngi lay nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal alxalifatul am di tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, Yàlla saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Niki noonu lañ koy ñaanale sunu jawrin ki nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu kër Serigne Xaadim Modou Bara, muy Serigne Modou Bara moom Serigne Xaadim Modou Bara. Yal na saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp. Ñu fas yéene fàttalante tey ci bind bu ama am solo boo xam ne ñu ngi ci waxtoom, ndax ku ne xam na ne ci weer wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak, di weeru koor wu tedd wi nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala def ko mu gën ci weer yi nga xam ne mooy weeri at mi, muy fukki weer yi ak ñaar, muy bi ci gën. Yàlla wax ci biir alquranul karim ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu mel ne dafay digal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy defe weeru koor ni ki nga xam ne ñu ñu jiitu woon noonu lañ ko daan defee. Ci biir weeru koor googu am ay ngëneel yoo xam ne weer wu dul moom amoo ko, waaye tomb bi ñu ciy teel rek mooy bi nga xam ne moom lañ jub, nga xam ne ku ne xam na ne ñi ngi ci xaajum ñetteel bi, muy fukk yu mujj yi nga xam ne moom lañu yonente wax ne day Yàlla sunu borom da ciy goreel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne da leen di goreel, jële leen sawara di leen yóbbu ca aljanna, Yàlla nañ ca bokk. Kon ñu nekk ci fukk yu mujj yooyu, kon sunu xel dafay dem ci liñ naan zakatul fitri, muy muurum koor. Muurum koor nag nekk lu ama am solo ci jullit, te ñu bare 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 ñu gis ne gëdd jiñ ko war a jox joxuñu ko ko. Bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay leeral ak di dëggal ci jullit bi nga xam ne dafa weer wooru koor bañ tollu fii, bu ko defee mu bàyyi xel li ñu naan zakatul fitri, muy muurum koor. Ñu tënk ko rek ci sunu waxtaanu tey ci muurum koor moom, ñu def ko ñetti point. Ñetti point yooyu, bi ci jiitu mooy kan moo war a génne muurum koor. Muurum koor, kan moo ko war a génne? Muurum koor, ki ko war a génne mooy ki nga xam ne Yàlla dogal na bis bi nga xam ne mooy bisub wori gi am na dépense bu mat sëkk ba desal. Mu mel ne dafa am ñetti xeeti génne yoo xam ne Yàlla daf koy digal jullit bi mu di ko génne, muy as-sadaqa, muy saraxe. Beneen bi ni az-zakat, muy génne azaka bi nga xam ne nit ki da koy génne ci bu alalam matee at wala xeeti jur gi nga xam ne mat naa génne azaka, wala ki nga xam ne tey jii dafa liggéey alalam mu leew ko doom, mu xool koo xam ne kilifa la, mu génne ca la nga xam ne mooy la ñuy wax hadiya. Kon ñetti xeeti génne yooyu moom moo am. Waaye bii kon dafay mel ne zakatul fitri dañ koy mën a duggal ca bële, waaye bokkuñu, donte ne ñoo bokk ñuñ leen di jox. Ni ñu bokkee ñu leen di jox nag mooy Mboolem kuñ tuddoon ca fële rek, kuñ ko war a jox rek, warees na koo mën a jox, warees na koo mën a jox moom zakatul fitri, bu fekkee ne ca bis booba yi war a daje ci ñu jox ko doomu aadama daje na ci moom. Kon ki ko war a génne mooy ki nga xam ne am na dépasse bis bi, bu génnee dépasse am dana desal loo xam ne dana ci mën a génne zakatul fitre. Bu ko génnee, nan lañ ko war a génne ak ci yan waxtu yan ko war a génne? Waxtu wiñ ko war a génne nag, ci waxi ulama, muy boroom xam-xam yi, li gën a wér te gën a wóor daal mooy bu weer wi feeñee ca fajar ga nga xam ne mooy bisub iid bi, mooy bis bi ñu julli ci jullik sunna googu. Bu fajar xare ba waxtu wi nga xam ne moom la ñuy julli, foofu ku ko fi mën a génnee moo gën, ci dëppoo ak boroom xam-xam yi. Waaye tamit am nañu wax ne manees na koo génnee 2 fan ca la ko jiitu wala ñett. Loolu nag ñoom fi ñu tegtaloo mooy bokk na ci ki nga xam ne des ko ko war a jox, te ñu ne léegi lan la ñuy génne, ñu ne kenn ku neen ñu nekk la ëpp ca la ñuy dunde ca seenum réew, loola la ñuy génne. Kon mu mel ne bu dee fii ci Sénégal, li ëpp ci li ñuy dunde miin nañu fi ceeb, bu dee boo demee ci kaw gi miin nañu fi pepp, waaye ceeb daal bila shakkin ne moo ëpp lu ñuy dunde fii ci Sénégal. Kon kuy génne sakaatul fitri boobu, ceeb lañu koy génne fii ci Sénégal. Lu ñu ci war a génne nu mi day mooy kenn bopp bu ci nekk da nga koy génneel 2 kilo ak liibar ci li gën a lënk, li gën a matale. Bopp bu ne nga xaymaal ko 2 kilo ak liibar. Boroom kër gi nga xam ne moo yilif kër gi, yilif soxna yi, yilif njaboot gi, kon kooku moom moo leen ko war a génnewaaleel. Képp koo xam ne mi ngi ci sag ronu kilifteef nga di ko dundal, nga xam ne ab dundam Yàlla ci sa loxo la ko jaarale, kon kooku yaa ko ko war a génneel. Kon mu mel ne boroom kër gu ne ña ngay dundal ci sa biir kër, kenn ku ci nekk war na la bu ko sa alal matee nga génneel leen kenn ku ci nekk muurum koor, muy sakaatul fitri boobu, muy 2 kilo ak liibar. Kazaka liir bi nga xam ne dafay doog a juddu, masalan ñi ngi ci altine, démb ci fajaru dimanche bi, démb ja nga am ci gone nga xam ne fekk na fi benn fajar, ñu war a wari suba di talaata, kon kooku sax da nga koy génneel muurum koor. Kon nga xam ne zakatul fitri, wax naa la ko ni nga xam ne noonu la wuutee ak azaka. Azaka moom dañ ne alal joo xam ne tamaamu xawli wa tamaamu nisaabiha, alal joo xam ne dafa mat at ba pare mat nisaab, wala mbay moo xamante ni si mat na li ñu war a génne azaka. Comme taxu ñoo jóg, day guddal wax, day ñuy bañ mu jël waxtu wi. Waaye daal ki ko war a génne mooy ki nga xam ne am na dund boo xam ne ci bis bi desal na, kooku nag moo ko war a génneel képp koo xam te moo koy dundal, ni ma ko waxee ba ci ki nga xam ne démb sax la gane àdduna. Li tax nag ñu wax ne ñenn ñi ne 2 fan wala ñett lañ koy génne, boo ko génnee jox ko ki nga koy jox, su boobaa dana fekk mu mën caa wecciku ba mën caa jëfandiku ci moom akuk njabootam, bu fekkee génne nga ko la njëkk ci bis bi. Am na ñoo xam ne loolu moo tax ñu ne manees na koo génne ci 2 fan yu njëkk wala ñett. Ñu waxaan yi tamit ne luñ ko war a génne ceeb rek lay war a doon, maanaam ci dund bi, wala manees na koo génne xaalis. Am ci lenn ci boroom xam-xam yi wax ne ñoom itam ne manees na koo joxe xaalis, ba am ci ñoo xam ne sax ne wax nañ ne bu jàppandee mooy li gën, ndax boo ko defee ceeb ki nga koy jox mën naa dem di ko wecciku, su boobaa loola mën naa manqué loo xam ne lam ca doon bëgg du ko mën a def. Kon su boobaa nag boo ko joxee xaalis bi xëy na mën naa am du manqué. Ñeneen ñi seen tegtal mooy boo ko joxee ceeb ci bis bi, ci fajaru bis bi, mën naa bañ a gis ku ko yittewoo bam di ko ko wecci ba mën caa jënd yeneen ak yeneen yi nga xam ne dana koy soxla ci bis bi. Kon nga jox ko ko xaalis nga xam ne dafay dem directement rek faggu ji li nga xamante ni si moom la soxla. Loola mooy li nga xamante ni si bu jàppandee mën naa nekk. Kon daal ñu jàpp ne mënees na koo génne ci ceeb lay ëpp ca la ñuy dunde fii ci Sénégal, waaye mënees na koo génne ci xaalis.
Waaye mënees na koo génne ci fajar gi ba waxtu wi ñu julli, waaye mënees na koo génne yi tamit ci 2 fan yi nga xamante ne si mooy 2 fan yi jiitu. Ndax ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zakatul fitri sha'an min tamrin aw sha'an min sha'ir ala al abdi wal qurri wal zakar wal unsa wal saxir wal kabir min al muslimina, rawahu al Buxaari. Ci hadis boo xam ne Ibnu Umar radiallahu anhuma wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu leeral ci zakatul fitri ñi mu war, comme niñ ko waxe, nga xam ne war na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw. Waaye mag ni mu ware ndaw ware ko jigéen mooy boroom kër gi nga xam ne moo leen di dundal, moo yor seenub dund, kooku moo leen ko war a génnewaaleel. Kon daal bu bis bi jotee da ngay xool njaboot gi ni saa boroom def mu day noonu, nga xayma lii ñu la wax, kenn ku ci nekk 2 kilo ak libar, nga génne ko ab ceeb wala nga génne ko xaalis, jox ko ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko yittewoo. Ñi ko yittewoo nag du ñenn ñu dut ñi Alquran waxoon ne qaala taala: innama alsadaqatu lilfuqara walmasakin walcaamilina alayha walmuallafa qulubihim wa fi riqaabi walqaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabil farida min Allahi wallahu alimun hakim. Ñooñu yonent ñoonu Alquran tuddoon ne bu ñu génnee zakat muy azaka nañ leen ko jox. Ñooñu képp kuñ ci gis kenn rek koo xam ne yii dajaloo na ci moom, mooy amu ko, yayoo na ko, nañu ko ko jox. Te li gën ci li ngay génne nag, boo ko joxee, maanaam nga jox ko ka la gën a jege te gën koo yeyoo, moo gën nga di ko génne di ko yóbbu feneen foo xamante ni si mooy da ngay taamu fu gën a sori. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon tey suñu bind ci zakatul fitri. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.